Lu mel ne xasidaam yii, ñi koy jàng te sellal ko, lu ci ëpp dañuy bëgg Sëñ Tuubaa, loolu seetlu naa ko. Kon amul dog ci xasida yi itam dana gën a nàmm sa, dana gën a suuxat bëgg sëriñ bi ci yow. Ak wirdam bi, wirdul maaxuus it mooy lëkk, daa gaaw ci lëkkale sa ruux ak ruux sëriñ bi, sa xol ak xolu sëriñ ba. Yooyu nag loo ciy def ci moo xam wirdul maaxuus la wala xasida yi, masalan njëkk ngay tàmbali wird bi wala xasida gi, maanaam teewlu gi ngay teewlu sëriñ bi, dañuy wax istixdaaru cheikh. Loolu lu gaaw ci boole la ak Sëriñ Tuubaa la mooy doo wax dara, da nga xalaat ba sa xel daj ko rek nga yéene istimdaad ci moom. Istimdaad mooy tëbb, maanaam sa xel daal def ki nga koy def ci sëriñ bi rek. Loolu fi ne bokk na ci li suuxat sa xol. Ndax sëriñ bi moom, ni ma ko waxee léegi, saa yu sa xel demee ci moom rek, bul sikk ne mi ngi lay teg bët.